Yàlla def ñu dugg ci dem bismillahi rahmaani rahim, tey ñu fas yéene
C'est Anar TV.
Ni nga ko wax, sëñ Jibril, Touba day Carrefour.
On est là, la conférence.
Carrefour la, te képp ku fi ñëw tey jii ci cérémonie officielle bi, da nga xam ne que màggal Touba ñëpp a ñëw, kenn desut. Ndax cérémonie officielle bi tey, mboolem tarixa yi nekk Sénégal di dund tasawuf wala sax association yi nga xam ne l'islam la ñu dund. Gis naa fi léegi jamaat Ibadu Rahman, bàyyiwul kenn. Ñaareel bi tamit, couche sociale bi fi am, nga xam ne am na chrétien, am na ñu gëmul dara, ñoo ñëpp tey daje nañ ci màggal Touba. Ndax kenn ku ne ak li la fi indi. Bu dee tarixa yi, diine moo leen fi indi. Bu dee ñi nga xam ne nag bokkuñu ci diine ji, ñooñu wàllu commerce moo leen fi indi. Nga xam ne kon léegi bi kilifa yi xamee loolu, ni nga ko waxee léegi, suñu kilifa yi tedd yi bi xamee ne Touba léegi dajewaay la, dajewaayu musulman yi, dajewaayu ñu dul musulman, dajewaayu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew Sénégal ba ci politiciens yi. Donc ci la ñu wax ne nag kon jataay la boo xam ne kenn waru ko bàyyi mu dem, war nañ ko exploiter. Nan lañ ko war a exploiter? Mooy fexe ba chaque année ñu def ay programme yoo xam, waxtaan yoo xam ne dana gën a jëmale diine ji kanam, waaye dana gën a jëmale réew mi kanam. Ndax tey boo ñëwee, mboolem opposition bi, mboolem parti pouvoir, ñëpp ngay fekk ñu daje Touba. Des fois sax ngay fekk ñu daje benn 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 barab, rawatina cérémonie officielle bi. Donc muy nekk mbir moo xam ne saa su ne Sëñ Bassirou Abdou Khadir, ci ndigalu Sëñ Mountakha Mbacké ak kilifa yu tedd yi ko jiitoon, Sëñ Sidi Mokhtar, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Donc ñu xam loolu ba chaque année discours yi dañ koy jël, boo ko càmbaree, xool ko wala dégg ko baax, day demaat ci lépp loo xam ne day dajale musulman yi am nekk benn, waaye day demaat ci nan la fexe ba réew mi am jàmm. Ndax damay wax ne réew mi suñ kilifa diine yi ñoo ko garanté. Ni nga ko wax Jibril, suñ kilifa diine yi ñooy première institution yoo xam ne ñoo tax réew mi am stabilité. Ndax Makka am na jafe-jafe, Yaman am na jafe-jafe, Égypte am na jafe, Irak am na jafe-jafe, Nigeria am na jafe, Mali am na jafe-jafe. Pourquoi pas Sénégal? Li réew yi nekk réew musulman la nekk réew musulman, pourquoi Sénégal nag? Alhamdulilah ba Yàlla dimbali ñu ba léegi ñu dund jàmm ak salaam. Loolu dara lu soufisme bi ñu dund. L'islam dafa seetlu ñetti école: dafa am lu ñuy wax salafiste, am lu ñuy wax chiite, am lu ñuy wax soufisme. Donc kon loolu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Moo tax chaque année, macha Allah tabarakal, màggal Tuubaa ñëpp dañuy daje, ñu ñëw waxtaan, càmbar nan lañ mën a saytoo suñu diine ji, waaye nan lañ mën a saytoo réew mi. Donc nag ren, alhamdulilah rabbil alamin, dafa mel ne maanaam teewaay bi dafa gën a yokk, ndax boo gisee tarix yi ñëpp gis naa leen. Sidi Ahmed Si bu Sëñ Abdou Aziz Al Amin di secrétaire général bu l'AIS mi ngi noonu dugg si léegi, ak mboolem waa Jaamal, mboolem waa Pire, mboolem waa Thiénaba, ñëpp ñëw nañ ngir fas yéene ànd ak ñun jotaay bi.